Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokki jigéen yi, xam naa du ma wax jigéenu africain yi, waaye sénégalais yi, mooy ana sunu origine ñun, ana sunu d'origine? Ndax léegi gis jigéenu sénégalais dafa jafe, jigéenu américaine ngay gis wala française, maanaam jigéen joo xam ne dafa gëm ni ni ko Yàlla bindee taaruwul, Yàlla daa juum ci bindam, ndax kawaram dafa gàtt, ay weyam dañoo gàtt, yéenam dafa sëq, ay xefam dafa gàtt. Te àddina yëpp d'accord nan ni mooy ñi xam dara xam nañ ni sunu borom dafa beral africain yi bind gi mu leen bind, daf leen a beral ci seen der bu ñuul, ci seen xeetu bindin, ci seen dëgëraay, ci seenu xay, seenu set. Waaye ni nga xamee ni ñu bari suñ jigéen ñi.